Maman, maa ngi lay ziar.
Na delloo ziar bi.
Lan ngay ut fi?
Xanaa si ndoxu teenu ma kii bi teenu.
Ndoxu teen bi ñu dégg ñu ni lépp lay faj, saafara boo xamante ni doomu aadama am na ko rek, bu ko diisee ci ndox mi sunu borom faj ko.
Moo tax nag ku nekk yaa ngi bàyyi sa yite yëpp, añaguma sax, Yàlla xam na ne ñëw de wut si ndox mi. Loolu daal moo ma fi indi tey jii. Jaayanteeg sama borom ba Yàlla dimbali ma, ma am ci ndox mi yóbbu kër ga.
2 fan yi nga xamante ni, 2 at yi nga xamante ni moom la ñu toog defuñu li nga xamante ni moo di appel bi, taalibe yëpp namoon ko, tey ngeen ñëw, sunu borom may leen talak fekke ngeen fekke ko.
Waa, moo tax ñuy ñaan si kàttanu sunu borom rek. Yàlla jàppale nu ba di ko fekk ay ati at, ay ati at, ay ati at di ko fekke, ndax fii daal ku fi ñëw daal xéewal la. Xéewalu maam Yàlla daal moom, maam Limaamu daal wàcc na fi, wax dëgg Yàlla. Looloo tax ñu ñëw fi tey jii daal, ku nekk di jaayanteeg sa borom. Ndax yëf ndox mi. Ndox mi nag wax dëgg Yàlla jaral nañ lu ne nag, lu ne, lu ne. Lu ne, jërëjëfati.
Man dama xam li ci ne. Moo tax gisoo sama doom laa àndal sax, mu ma topp naa ma nañ dem, ma ne ko du ma fi jóge de te utuma ci ndox mi. Ndax man xam naa li mu may jëriñ. Waaw.
Waaw, tey ñu toog 2 at yoo xamante ni ñëwoo leen fii tey bi ngeen fi ñëwaatee, ban yëg-yëg ngeen am?
Ñu kontaan rek. Kontaan rek. Waaw, bég rek, kontaan. Yàlla na sax, yàlla na yàgg. Yàlla nañ fi yàgg di ñëw. Waaw. Jërëjëf, waaw, merci, jërëjëf.
2 at yu ñu toog li defuñu appel, tey ngeen ñëw fii nga xamante ni fi la teen bi nekk, ngeen ut ci ndox mu barkeel mi, ban yëg-yëg ngeen am?
Ah, xanaa mbégte rek. Man taalibe sëñ Babacar laa. Waaye 4 at a ngi damay ñëw. Ndax ndox mi dama see gis ngëneel. Sama sët dafa juddu amee bët. May indi ndox mi, ndekete yaa ji jël na ko di ko si sëlam chaque jour. Bët yi daal di dem. Ma ne ko waaye sa doom yi lan moo yóbbu bët bi? Mu ne ndox mi nga indi woon fii de moo ko yóbbu. Boobu ba léegi su may ñëw damay jël lii.
Nga ni sa sët dafa amoon problème mu bët.
Mu judduwaal ba di kii lu ne defal nañ ko ko. Première année bi ma ñëw damaa yóbbaale ndox mi teg ko si pied bi. Xoromalu ma ko sax. Ndek na moom jël na xel na si ndox mi def si côté am, saa yu xëyee di sëlam xale bi. Ba bët yi noonu la demee. Jooyatul, defatul dara. Deretal bi deñ. Ma toog semaine, ma ne waaye si bëtu doom bi dafa wér, lu ko kii mi na xanaa ndox mi nga jële woon laa yeen ci laa jël di ko sëlam. Boobu ba léegi nag ndox bi dama koy yóbbu.
2 at yi nga xamante ni moom la ñu toog defuñu appel, metti woon na lool ci bépp.
Trop manqué ñu trop, parce que dañ fi jëlee ay ñaan. Te ñaan bu ñu fi ñaan rek dinañ ko gis. Wax dëgg Yàlla. Fii daal ba dëkku ngëneel la. Dëkku diine la. Sell na daal. Mbégte rek laa si am.
Ndox mi ngeen fi wut si doon ndox moo xamante ni liñ ci wax ni moom lay faj ci doomu aadama bari na lool. Tey bi ngeen toogee 2 at yoo xamante ni defuñu appel, yéen yëg-yëg ngeen amoon?
Ah, am nañ yëg-yëg bu mag moom, am nañ yëg-yëg bu mag, ndax ndox mi xéewal la. Waaw, man mi daawaati jéeg bi appel amee woon ba ma yóbbul ko sama maam ba tànki daan metti mu si naan ba léegi, macha Allah. Waaw, am na taw féex bu baax a baax. Ndox mi moom macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Kon daal ndox mi ngëneel li nga xamante ni moom lañ ci wax, parce que soxna si nga xamante ni moo nekk sa kanam nee na ki nga xamante ni moo di sëtam ay bëtam da doon metti, bëtam yi amoon problème, waaye ndox mi ñu ko doon sëlëme moo tax la nga xamante ni moo ne doon metti bëtam yëpp gëj na koo jàmbat. Yow nga ñu confirmeel ni sa maam dafa amoon problème mu tànk, waaye bi mu ko commencé utiliser tànkam yooyu daal dina arrêté.
Arrêté na, wax dëgg Yàlla, arrêté na, jàmbatu ko. Wax dëgg Yàlla, mu nga fële sa dal ba te daawul ñëw sax, te léegi mi ngi ñëw nii. Moom laa koy wutal nii. Ndox mi daal macha Allah, borom ndox mi daal Yàlla nañ Yàlla defal jàmm rek, mais ndox mi moom macha Allah.
Macha Allah.
Waaw.
Ndox mi ngeen fi wut si, ñi nga xamante ni ñoo nekk sa kanam def nañ ci ay témoignages yoo xamante ni yaakaar naa ni moom la àdduna bi yëpp def. Neen dafa amoon sëtam boo xamante ni bët yi daf doon métti, waaye bi mu sëlmoo ndox bi lépp loo xamante ni méttital la woon ci ay bëtam rek deñ na.
Waa, ndox mi moom lépp lu la wax rek mi ngi ci, parce que ñun ñu ngi jógee ba Nouakchott du ñëw di ziar chaque année bu jot. Mais ndox mi macha Allah, ndox mi lépp lay aar, lépp lay faj. Li si ne lépp daal du lépp nan lay wax, ndax borom bis bi xam nga rek yaa ma gën a xam. Te ñun ñëpp ay jullitu Yàlla nanu. Am na ñoo xam dinañ ko soxla pour leneen, am na ñoo xam ne, mais ñun dañ ko soxla pour deret, lépp lay dindi daal. Am na solo, am solo goo xam ne beneen affaire taal bi seen moom dëgg moo ko xam, waaye du ñëpp noo ko xam. Moo tax ñuy ñaan Yàlla, Yàlla na ko teewee déwén yu bare, fekk ko tal ko ak mboolum julli. Yéen ñi nga xam ne macha Allah yéen it da ngeen di def seen liggéey, liggéey bu set, macha Allah daal, yàlla na Yàlla defal jàmm.
2 at yi nga xamante ni moom la ñu toog appelunu taalibe yëpp namoon ko ak képp kuy jullit. Tey bi ngeen Yàlla defaatee ngeen ñëwaat fii ci jàmm ak salaam, yéen yëg-yëg ngeen am?
Waa, am nañu yëg-yëg boo xam ne macha Allah sëñ bi amul àpp daal, amul àpp, macha Allah. Ay taalibe Seydina Limaamu dëgg.
Fii ki fi tëdd du hasard. Macha Allah, macha Allah, nuy sant Yàlla baax. Yéen it nu ngi sant Yàlla daal encore, ndax lu tax xam nga lii rek dafa neex, ndax fooy dem nag ñu jox la ticket bu wóor, kooku beneen affaire. Ticket la, même ziar bi ticket la, fépp foo gis yëpp ticket la. Ñu bàyyee ko ba Nouakchott ñëw di ziar chaque année nag. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, ñuy sant Yàlla baax, parce que dañuy xam nga dañ koy préparé daal, lu ñuy préparé la. Bu dee Touba noonu, ñun ñëpp daal noo bokk li ñu boote, parce que aaji boo daay lay yaa maxsaran insi wat jinni inni rasulullahi ilaykum. Barke Baye lay Seydi warmal maam Seydi, barke libaasa lay rasulullahi Baye lay mbaax. Yàlla na Yàlla def jàmm, ñu ngi ziar bu baax.